Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.
Mu wax Sëñ Muntaxa xéwal ak yërmande rek lañ ciy sàkk. Waaw, ne ko kaala ak Baay Faal la, gris blanc la. Sëñ Muntaxa ci boppam na yéegal gris blanc ci kaw, moo tax ñu jox ko kaala gris blanc. Jaajëf. Xam naa ne imaam sax su ñëwee dinaa jokkanteeg yow. Waaw, dafa am benn télévision. Soxna si kaay, soxna télévision. Waaw, kaay toogal, kaay bi xajal leen indi fi si soxna si kaay kaay kaay.
Ñëwal.
Nga waxal ma ne ko moom soxna si journaliste.
Sëñ bi nee na soxna si journaliste la.
Dafa ànd ak caméra.
Dafa ànd ak caméramanam.
Gis naa bu baax nag moom ni mu taxawoo.
Nee na gis na bu baax nag nu mu taxawoo.
Soxna tam bi ñëwee taal ak taalibe la ma woon.
Nee na bu mu ñëwee itam moom soxna si ab taalibe la ko woon.
Parce que bëggoon na ñu def interview bi rapidement mu dem.
Parce que bëggoon nañu def benn interview bu rapidement mu dem.
Waaye dama ko téye.
Sëñ bi nee na da ko téye.
Te tegu ci baax.
Te tegu ci baat aussi.
Mais xam na ne.
Waaye xam na ne.
Téye bi ma ko defal.
Téye bi mu ko te defal tey.
Sant rek la.
Sant rek la.
Ndax fekk na fi yóbbante Sëñ Muntaxa.
Nee na ndax fekk na fi yóbbante Sëriñ Muntaxa.
Te fu mu mënoon a dem tey jii.
Te tey fu mu mën a dem tey jii.
Gëwuma mu fekk lu ma.
Gëm moom mu fekkee lu mel ni mel tey.
Moom tam bi ma ko nee toogal rek néeg ma.
Nee na moom bi mu ko nee toogal néeg ma.
Dafa toog néeg.
Dafa toog néeg ko.
Sëñ Saliou bëgg na trop.
Sëñ Saliou bëgg na trop.
Su toogee.
Su toogee.
Ñu nekk ba mu jóg.
Ñu nekk ba mu jóg.
Ngay soog a dem.
Nga soog a dem.
Waaye ñëw.
Waaye ñëw.
Ci ndaje mi Sëñ Saliou.
Ñëw ci ndajem Sëñ Saliou lu mel ni gàmmu.
Def ci flash rek.
Def ci flash rek.
Jékki-jékki taal sa oto dem.
Jékki-jékki taal sa oto dem.
Du Sëñ Saliou bëgg na.
Sëñ Saliou nee na bëggul loolu.
Xoolal tey ñi ñibbi rek.
Mu ne xoolal ñi ñibbi tey rek.
Li ñu tardé tey.
Ak li ñu tardé tey. Li fi jot a xew tey. Ñu tardé ko.
Je ne cesse de le répéter.
Wala saa su ne moom du bàyyi mukk di leen ko wax.
Waaye ku nekk li mu mën a gëm rek.
Waaye nit ku nekk nag ak li nga mën a gëm rek. Waaye taalibe itam dafa am.
Dafa am benn soxna bu nekkoon ci daara ji.
Ma ne dafa am benn soxna bu nekkoon ci daara ji.
Fat Samb.
Fat Samb, soxna Fat Samb.
Moo jëkk a jël mbóot moomu.
Moo njëkk a jël mbóot moomu ci Serigne Saliou.
Mësta nangu.
Mosuta nangu.
Toog ma toog.
Serigne Saliou toog.
Yeewi ko.
Yeewi ko.
Kenn en fait mu jóg sans ma jóg.
Mu jóg sans am ndigal sëñ bi, mosu ko def.
Loolu rek la ma sa vivre.
Man loolu rek la mos a dund ak moom.
Waaye ñun sëñ Saliou.
Waaye moom Serigne Saliou mii.
Xamuloo nu mu tege ay mbiram.
Xamoo nu mu tegee ay mbiram.
Nga def sa flash rek.
Nga def sa flash rek daal di dem.
Yàlla bëggul la.
Nee na bëggul loolu.
Bref.
Kon ñun taalibe yi nañ bàyyi la loolu xel.
Soxna si bu ne interview bi.
Nee na soxna si nag moom bu mu ñëwee ne interview bi mu ko def ak sëñ bi.
Man gàmm gi dama koo teg.
Gàmm gi daf ko teg moom Serigne Saliou.
Dama koo teg ci benn thème.
Dafa teg ci benn thème.
Tudde ko générosité.
Tudde ko générosité.
Bind ci.
Bind ci.
Ma jox ko article.
Mu jox ko article moom soxna si.
Mu bëggoon ma interviewé.
Mu bëggoon ko interviewé ci article boobu.
Ma ne ko ma bëgg ko wax ne ko moom.
Mu ne ma ko wax moom ci soxna si.
Lu ma mën a laaj rek.
Loo ko mën a laaj tey jii.
Xam naa ay 10 minutes rek.
Xam naa ay 10 minutes rek mën na ko accordé.
Gàtt lay doon.
Gàtt bi nga mën a posé question.
Nga seet ci article Asseoir ci interview bi.
Nga xool ci article bi. Waaw.
Sang bi, gannaaw bi la ziyaare tatagal la, ñu ñëw ci gàmmu gi tey jii fekk ko mu yaatu lool, xéewale lool, nee nga nga ñëw waxtaan ak yow ci sang bi ak li tax ngay fay màggal.
Am joxal ma ko kooku yëkkati baatu laa ilaaha illallaah bu leen ko dund continue.
Dañoo ñëw ci bis bi fekk ko mu yaatu lool, taaru lool, bisu gàmmu ku ne xam ne ci cofeel ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax tey buñ def tey dañuy ñëw tey ci Maam Saliou Fall borom Lamp Gunaas, mu ñëw wax ñu yaa Rasulullah. Moo tax ñu bëgg a xam tey jii teewaay bi tey ak màggal bi lu ko waral.
Tóore xanaa taalibe bi sax mën nañ laa tontu. Ah, Awa Cheikh tontu ko.
Bismillah. Kaay ni.
Ka jég kaay ba fi. Dégg nga question kaay ba fi.
J'aimerais bien la réécouter.
Mais sax ça fait l'occasion. Na ne ça fait l'occasion sax ngeen
Incha Allah.
comme ça ngeen xamante dégg déglu question.
Waaw soxna si, comme dañoo nekk ci bisu gàmmu te Maam Saliou Fall borom Lamp Gunaas ñëpp xam nañ ko ci bëgg sang bu tedd alayhi salaatu wasalaam. Moo Seen TV taamu ñu fenn, mais dañuy ñëw fii fekkee gàmmu. Fekkoon na bés bi mu taaru lool, yaatu lool, macha Allah. Moo tax ñu bëgg leen a laaj yéen teewaay bi ak ni ngeen ko dundee daal, lu waral lool.
Macha Allah, soxna si, ñu ngi rafetlu sa question bu baax, di wax ne di wax au nom du comité de la Daara Liggéey Jaamu Yàlla, comme Serigne Saliou, c'est le président de la dite Daara. Di rafetlu aussi seen teewaay. Rappelle-moi d'abord la télé Mbectemi TV. Waaw, macha Allah, c'est une télé numérique. Di wax ne Serigne Saliou Fall moom, comme ni ngeen ko gisee si gàmmu bi, c'est un marabout boo xamante ne c'est un guide spirituel sur le plan, que ça soit sur le plan temporel, que ce soit sur le plan spirituel. Yàlla may na ko loo xamante ni vraiment sànq rek maa ngi koy wax si àll mais li mu bind si yonent bi, man gisaguma ko. Sànq dama ko liir balaa maa ñëw, liir loo ko ay nit ñu bari, dama see sax daanu leer. May woo Alburax di ko wax, mën na ma seede ne ko plume bu mu am doy na waar, li mu bind si yonent bi rëy na. Kon fii nii depuis ay ati at, depuis à bas âge ñu ngi koy fréquenté, autant pour moi, autant que tant d'autres. Tey jii am na ay taalibe Sëñ Saliou yoo xamante ni sax jànguñu tubaab, mais ku la si làkkal français nga daanu. Donc soxlawul lenn loo xamante ni tey jii Sëñ Saliou war na ko prouver si plan spirituel que si plan temporel. Yaa ngi wax sànq borom la menace, mais ñuy xaar seen question.
Jërëjëf soxna si, tontu yi leer na, macha Allah, ñu ngi rafetlu di kontaan bu baax encore une fois. Macha Allah, dañuy gis ni sëriñ bi, macha Allah, day dox ci njàngale ak jàng, bëgg na ko lool. Moo tax à chaque fois bu ñu taamoo fenn rek, c'est parce que dafa am lu tax, parce que dañ koo yàgg a suivre te suñu kër ba ñëw fii. Macha Allah, bind bi ba ñëwee ñu gis ni thème bi tey da ngeen a taamu comme thème mu gàmmu gi muy générosité, te ku wax générosité jëf ju baax ak yiwén, te dañ koo gis ci sëñ bi, macha Allah. Moo tax ñu bëgg foofu tamit ngeen xuus ci bu baax a baax, ñu gën a mën a comprendre, gën cee am ay leeral.
Man moom personnellement du ma wax lu dul ma fekkee, te si kaw générosité boobu am naa si ay seede yu positive, que ça soit sur le plan muy si joxe lekk Yàlla li mu si wax, muy si xam-xam si Yàlla lu mu si wax. Man sëñ bi jàngal na ma ba jàngal ma ne ma: "Awa Cheikh, un café bouilli égale un café foutu." Xoolal loolu rek, maanaam ci sëriñu, ci li ñuy wax sëriñ, c'est un guide spirituel dans le vrai sens du mot. Ku lay jàngal ba naan la un café foutu, un café bouilli est égal un café foutu, kon loolu mooy ñeextalu jàngale. Sëñ bi jàngal nañu lépp, jàngal nañu lépp, def nañu ay leadership ba tey ji fu ñu mën di taxaw, parce que dañuy wax ñun ñëpp ku ñu defar, ku la defar ba ku la xool gis ko, war nga koo sant ba noppi di ko dégg. Sëñ Saliou defal nañu lépp. Man des fois damay làkk ay tubaab sax mu jaaxal ma, damay làkk ba tiit, du ma xam sax, te lépp sëñ Saliou la. Wax nañu ne nu mbonaat di dundalee doomam noonu laay def si yéen. Damay rus sax bu ma ko gëjee gis, ndax su ma ko gëjee gis sax damay sentir ne am na lu ma manqué. Muy si ñun ñi ñëpp, li mu def si ñun xam nañ ko, parce que bu dul woon moom ñu dem niiraani. Wax naa ko si côté générosité, toog nañ bureau ba ñun ñëpp ñu indi ñu yàq, ñu indi ñu yàq ak yàq bu neex sax, ku nekk mu jox la ne la jëlal benn pomme de terre, nga pare mu ne yóbbu leen ma ko si jumaa ji. Kenn du ko xéewalu. Générosité moom dama ko définir sànq, ma ne ko c'est immense. Ni mu définir yonent bi, sëñ Saliou Fall noonu la toll. Wax na ko fii, wax na ko fii, sëñ Saliou wax na ko fii si yonent bi. Puisse Dieu unique nous guider en ce sens vers la générosité, suivant ainsi le meilleur des êtres, le prophète, dont nous commémorons l'anniversaire de sa naissance. Telle trajectoire du reste n'est que la pratique d'une volonté à hauteur d'homme, pétrie de qualité, leadership façonné par soi-même, par l'exercice de la générosité en contact avec son prochain. Xoolal l'exercice de la générosité rek, lu ñu fa toogoon rek débat la, en contact avec son prochain.
Macha Allah soxna si, dañuy kontaan rek, dañuy kontaan bu baax ndax tontu yi leer na, ndax ñëwoon nañ ci daaw, ñu ñëwaat fi ren, macha Allah, dañuy ñaan Yàlla déwén ñu ñëwaat fi, ndax lu ku leen gis rek dina xam ne carrément ki nekk seen ginnaaw jar na ko. Moo tax dañ koy santaat rek, di leen sant yéen ñii nga xam ne nit ki day am wéeruwaay, te lu ñu fekkee ñun ak lu ñu fi formé rek, ñun sax dañ ciy sant Yàlla. Waaw, ndax nit ku baax boo ko xoolee rek mën nga cee jaare defaru. Kon dañuy santaat Yàlla bu baax, toog biñ fi toog ba heure bi réccu wuñu ko.
Mbectemi TV.
Mbectemi TV. Mbectemi TV. Mbectemi TV. Mbectemi TV au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.